Alhamdu wa sukkur maan lillahi ala nabi waladi abdillahi lillahi bi dikri alxakimi anqalib maa nabi waladi Abdul Muttalib. Wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi dawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ziyaar leen, ñu ngi sant sunu Borom di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen baalu àq, di ñaan sunu Borom jéggal ñu te musal ñu ci saytaane. Insha Allahu, sunu xutba tey dañ koy jëmale ci benn ponk ci ponki lislaam yi, te mooy azaka, génne azaka, waaye ak benn tomb bu gàtt ci jullit bi ni mu war a yittewoo ab atam. Ku ne xam na ne àddina ñaari calendrier moo fi am, lu ñuy woowee calendrier islamique bi nga xam ne moom la fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon, ñu koy woowee alqamariya, wala ñu koy woowee amul hijriya, ñaar yépp mënees na ko ko woowee. Boo leen seetloo, bu dee atum jullit, ci jullit yi seen at jeex na, tey moo doon benneelu fan ci at mu yees mi. Ñu ngi génn atum 1441, ñu ngi dugg ci atum 1442, ci atum 1442. Jullit bi nag, wala ñu ëpp ci jullit yi, atum tubaab rek lañu yittewoo, waaye li nu moom di seeni at, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànnal leen ko, ñu war koo xam. Boo doon génn ci mbedd mi di laajte weeru wolof tey la, tey la lan, tey la ñaata fan, balaa nga gis ku lay tontu dana jafe lool. Weeru tubaab nag moom ñépp ko ko xam. Kon ni tubaab amee aw weeram, wut ab calendrier, noonu la jullit amee ay atam, amee ay weeram, am ab calendrier. Jullit bi nag war na di ko yittewoo waxtu wu nekk. Bu doon bisub 31 décembre, xale bi gën a doon ab xale ci société bi dana xam ne tey la 31 décembre. Waaye bis ni ki démb nga xam ne mooy sunu bis bi mujj ci sunu at, ñi ëpp ci jullit ñi xamuñu ko. Loola nag war nañ cee defaat ab taxawaay bu ama amam solo, kenn ku ci nekk di ko bàyyi xel. Atum jullit di ko jàpp lu ama am solo la, ndax sunuy bis yépp jëm ci jaamu Yàlla, ci Tabaski, ci Korite, koor, yépp ñu ngi koy natt ci weeri jullit yi. Waaye itam ñi ci ëpp dañoo jàpp ne buñ demee ba bisu Tamxarit, bis boobu la atum jullit di tàmbale. Déedéet, boobu fekk na muy fukkeelu bis ci atum jullit. Kon ñu ngi leen ciy ndokkeel, di ñaan sunu Borom mbooleem lu ñu defoon ci at mi ñu génn ci ay rëcc rëcc mu jéggal ñu ko, te yeesalaat sunu ngëm-ngëm ak sunu pas-pas ci at mi ñuy dugg, te tey doon benn fan bu njëkk. Sunu xutba tey dañ koy jëmale ci génne azaka, ndax ñi ëpp ci jullit ñi dañuy natt atum jullit, saa yu duggee ca at moom la ñuy génne azaka. Ñi ci ëpp, donte azaka saa yu la ngay génne azaka bu matee at rek, bu la neexee nga bañ koo natt ci benn weer, waaye ñi ëpp ci jullit ci weer wi lañ koy natt, te mooy weeru Tamxarit bii ñu dugg. Kon jullit bu ci nekk war naa xam taxawaayu azaka, ni mu amee solo ci lislaam, ni ko sunu Borom diglee. Nga xam ne sunu Borom digal gim la digal ngay julli, noonu la la digalee ngay génne azaka bu dee am nga ko. Ba tax na muy benn ponk ci ponki lislaam bi. Buniyal islaamu ala xamsin, sahaadatu an laa ilaha illallah moo ci jiitu, ginnaaw bi nga seedeel Yàlla kenn la, iqaami salaat, taxawal julli, soog a ñëw itaa zakat, mooy ñetteelu ponk ci ponk lislaam. Kon farata ju dog la ci bépp jullit. Doy na sëkk Ci am solo génne asaka, booy jàng Alquran da ngay gis ay yu bëree bëree bëri, sunu borom asaka da koy dendale julli. Saa yu waxee julli ba noppi, asaka la cay teg: wa aqimu salata wa atu zakat wa atiu rasul laallakum turhamun. Bari na muy wax na ngeen taxawal julli, na ngeen génne asaka. Bari na lool ci ay aaya. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ci soññee lu bëree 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 bëri, daan na ci diggee ay tiyaaba yu bëree bëri ci ñi woomal, ñi am lu ne gàññi te mën a génne asaka, génne ko jëme ko ca ña ko yayoo. Waaye daan na ŋàññi moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku am mën a génne asaka nga bañ a génne asaka. Te sunu borom bu la digalee lam la digal lépp intérêt la ci yow, waaye moom amu ci benn intérêt. Ku ne xam na ne alal ni mu neexe ci xol, alal am ko ni mu jafee, am ku jaar ci yoon nag laa wax, ak fa nga jaar ba am ko, ñu ne la warteef la ci yow, saa yu amee at nga jël ci ab som génne ko joxe ko ñi ko yeyoo. Waaye ndekete yoo xamoo ne loolu day laabal sa alal, da koy sellal, da lay jox sécurité ci sa alal. Ku gis réew yépp wala réewu jullit yi ci ëpp, ña ci ëpp mënatuñoo dëkk dëkk bu am sécurité. Borom alal yi, ñi nga xam ne fi nga xam ne fi lañ amoon yaakaar ngir rawale fa seeni alal te mooy ab banque, dem nañ ba banque ba amul sécurité. Kon nan ngay def? Lépp li ci gënoon a gaaw rek mooy nangoo génne asaka. Moo tax sunu borom wax ci Alquran ne na ngeen jël ci seen alal yi di ko génne asaka. Xus min amwalihim sadaqatan, ay sadaqatan ñu koy firee asaka. Sunu borom nee na boo leen ko defee, tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Asaka googee ngeen di génne moo leen di laabal, mooy laabal seen alal, mooy sellal seen alal, moo leen di dimbale ba seen alal benn jëlkat, benn agresseur ngeen mucc ci ñoom ñépp. Li koy waral rek mooy génne asaka. Fa am benn borom xam buy wax ne sunu borom bu la digalee nga génne asaka ci sa alal, boo ko génnewul ngir ne dangay dajale ay compte banque, di tabax ay kër, di jënd ay oto, sunu borom moo koy génneel boppam. Sunu borom nag bu ko génnelee boppam rek nga am ci la naqari. Sunu borom nan la koy génneele boppam? Day bàyyi ba nga liggéey ba wàcc, tëj sa magasin, ay million nekk ca, mu yabal aw safara mu lakk ko, mënoo ca dara. Wala mu yabal ab jëlkat dugg ca sa magasin jël la fa nekkoon lépp, wala sax mu dugg sa biir kër jël fa lam fay jël. Kon Yàlla génneel na ko boppam. Ku seetlu liy dal réewu jullit yu bari ci seeni bërëbu liggéeyukaay, réewu jullit yi dul génne asaka, ndax ku gëstu xam ne réewu jullit yi génne asaka, li ngay dégg ci yeneen réew yi ci ay marché yu lakk, sàcc yu bari, boo xoolee ngir réewu jullit yi fonk asaka, loolu dalu leen. Dëkk bi ñu nekk rek benn la ci, mënuñoo toog ay weer te dégguñu ne sunu marché bi lakk na, te buy lakk ay million lay yóbbaale. Loolu buñ fonkoon asaka di ko génnee nam ware, sunu alal dana laab te sunu alal dana am sécurité. Te loolu waxi sunu borom la, moo ko wax ci Alquran. Kon lu mat a bàyyi xel la, lu mat a fonk la, lu mat a taxawaat la. Ñuy génne asaka di ko génnee nañ ko war a génnee, di ko joxe nañ ko war a joxe. Am na ci ñoo xam ne danañ génne asaka waaye dañ koy jox ku ko yeyowut. Léegoo léeg nga gis ku dajale asakaam dem jox ko ab sëriñam. Bu dee sëriñam ba yeyoo na ko, baax na, waaye bu dee yeyowu ko nag waroo ko koo jox, ndax asaka ak addiya bokkut, asaka ak looy maye bokkut. Asaka warteef la di jaamu Yàlla booy génne. Danañ ñëw ci kanam ñi sunu borom cité ci Alquran ne ñoom lañ ko war a jox. Léegoo léeg nga gis kuy génne asaka woo nit ñi ñu dajaloo def ay ab rang bu gudd ci naaj wi.
Naaj wi di leen lakk mu metti lool ci ñoom. Ngay joxe par 1000 francs, am na ñoo xam ne jaral na leen ko. Am na koo xam ne boo ne ko woon da ngay fajaru 7 heures wala 6 heures ba 17 heures ci ngoon ñu jox la aw benn 1000 francs, danaan la nangu na, ndax fi jamono toll. Kon yow yaa ngi génne asaka, waaye boo moytuwul bàkkaar nga cay jële, bàkkaar nga cay jële, te sunu borom santu la nga génnee noonu asaka. Am na ci ñoo xam ne ay saako ceeb lañ koy jënd rangal ko, nit ñi ñëw rang rang ba sonn, boo ñëwee jox la saako ceeb mu yóbbu. Kon ginnaaw ba nga demee bay génne asaka, war ngaa xam nan nga koy génnee ak ci nan nga koy génnee ak ñan nga ko war a jox. Ndax génne asaka ak loraange am ci ña ngi koy jox, lor leen, mel ne dañ leen a xaw a jàppee jaam, loola lislaam sant ko kenn. Moo tax bi fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee, ñenn ci naafiq yi taxaw temm ne suñu alal jii ñoo ko liggéeyal suñu bopp, duñ ko jox kenn, ne dañuy bañ a génne asaka. Te booba Ababacar Sadiq moo wutu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax nañ ne sax guerre bi njëkk a woote mooy guerre boobu. Dafa digle ñépp ñu dem xeex ak naafiq yi, nangu seeni alal bu dee nanguwuñoo génne asaka. Daa di wax ne danaa xeex ak yéen, la uqaatilanna man furriqa bayna salaati wa zakaati. Bu dee da ngeen a bëgg a jël julli féete woo ko bañ a génne asaka, danaa xeex ak yéen ba keroog ngeen di génne asaka. Daf cee teg ne du ma nangu mukk diine ji di wàññeeku te man may dund. Ababacar Sadiq daan na dox kum dajeel laaj ko ndax dangaa yor alal ju bari ba war a génne asaka, boo ne ko waaw, mu ne la jox ma ko, boo ko ko joxul mu forcé la jël ko. Bu dee dalaa laaj nag ne nga ne ko amuma alal ju ma mën a génne asaka, dana gëstu ba xam dangaa yeyoo ñu jox la asaka, ñu jox la asaka. Kon génne asaka, képp ku ko weddi dañuy jàpp ne ab kéefar nga bu murtat, dañ lay tuubloo, boo tuubee ñu bàyyi la, boo tuubul ñu ray la. Waaye képp koo xam ne nangu nga ne lu war la, waaye na nga lank ne doo ko génne, ba tey dañ lay forcer nga génne ko. Kon lu mat a bàyyi xel la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne ëllëg yawmal qiyaam ñett ñi ñëkk a dugg safara. Awwalu salaasatin yadxuluuna annaar amirun musallitun wa du sarwatin min maalin laa yuaddi xaqa Allahi taala min maalih wa faqirun faxuur. Nee nañ ëllëg yawmal xiyaam ñett ñi ñooy ñëkk dugg safara. Mooy buur boo xam ne day jalkati ak nguuram, nu ko neex la koy doxale, ak ki nga xam ne Yàlla jox na ko alal ju bari mu war a génne asaka du génne asaka, ak ki nga xam ne dafa ñàkk ba noppi fu mu toll di ndamu. Ñett ñii ñooy ñi njëkk a dugg safara. Kon kenn ku ci nekk booy génne asaka, ñii ñuy bëgg a lim ñoo ko yayoo, te Alxuraan wax ko, ñu dul ñii rek yeyowuñu asaka. Innama sadaqaatu lil fuqara wal masakina wal aamilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fi riqab wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibni sabil faridatan min Allah. Suñu Borom nee nañ boo leen di génne asaka, na ngeen seet ku ñuy woowe faqiir. Faqiir mooy ki nga xam ne am na lu mu añee waaye amut lu mu reere. Na ngeen ko ko jox, wala ngeen jox ko miskin. Miskin mooy ko amul dara. Wala ngeen jox ko ki nga xam ne day liggéey ci asaka. Bu njëkk daana am koo xam ne day dem ci réew yi laajte asaka, ñu jox la nga ñëw séddale ko ñi ko yeyoo, yow it dañ laa war a jox asaka. Kooku dañoo wax ne donte woomal na, dañ ko war a jox asaka. Waaye léegi ba tey mi ngi am, waaye am na ñoo xam ne dañuy dem ñu jox leen asaka, buñ ñëwee ñu féetale ko ci seen bopp. Te lu mat a bàyyi xel la, ñu jox la ci diine ji nga yemale ko ci sa bopp. Lu mat a bàyyi xel la, lu raglu la. Moo tax Serigne Touba di wax ne ñooñu ëllëg yawmal qiyaam, butuunuhum sakanaha al aqaaribu wal kullu minhum min sadidin saalibu. Am na beneen buy waxe ne ñooñu seen biir ya Tasxal aqaaribu ma'a alxayaati fiha bi taadibin bila mamaati wa yataadda kullu man fi nneeri min natri butunihim ila almawtu yaani. Ñiy laaj ci diine, ñu jox leen ngir diine, ñu war koo joxe, ñu yemale ko ci seen bopp. Ëllëg yomal xiyam seen biir ay jiit ak i jaan ñoo cay nekk di leen matt te duñu dee. Safara li muy metti metti metti, ñi nga bokkal biir safara wi sax léegi talatuñu metti waayu safara si, waaye xet gi sa biir bi di xeeñ saa yu ngelawee rek moom moo leen di gaañ. Ak safara li muy metti metti, loolu fàtte nañ ko. Waaye itam ki nga xam ne du jullit te am nañ ci moom yaakaar ne ku ko jox azaka danañ ko xemmemloo lislaam, ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne du jullit waaye dañ ko gis muy jaxasoo jullit ñi di waxtaan ak ñoom, nangul leen lool ci seen diine ji waaye duggagul ci diine, kooku bëgg nañ ko jox asaka ngir xemmem loo ko lislaam. Ak ki nga xam ne ab jaam la, sangam ne ko boo ma joxee nangam danaa la goreel, donte jaam amatul léegi, kooku war nañ ko jox asaka. Ak ki am ay bor, bor yu ko sonal lool, war nañ ko jox asaka. Ak kiy liggéey ci yoonu Yàlla, ki nga xam ne ay activité am yépp ci yoonu Yàlla la, war nañ ko jox asaka. Ak ki ñuy woowee doomi yoon, ki nga xam ne dafa tukki, dëkk ba mu dëkk am na fa alal, waaye dëkk ba mu tukki amu fa alal, kooka war nañ ko jox asaka ngir mu delluwaat ci dëkkam continuer ab liggéeyam. Loolu nag borom xam-xam yi wax nañ ne sax léegi doxatut, ndax léegi dëkk ba nga dëkk boo fa amee alal man nga cee jot ci lu gaaw, ndax transfert d'argent yaa ngi bëri lool. Kon bañ koy wax booba amagutoon. Ñi nga xam ne dañoo am alal di ko dajale, jàpp ne duñu fàttu mukk, sunu borom mi ngi leen di ŋàññi ci alquran. Sunu borom nee na ñooñu day bu ñu yaakaar ne mukk seen alal ji ñor nay ci bañ koo joxe lu gën la ci ñoom, déedéet, waaye bal huwa sarrun lahum sayutawwaquuna ma baxilu bihi yawma alqiyama. Bu ñu xamoon li leen ciy fekk ëllëg yawma alqiyama, danañ góorgóorlu jël seen alal jëpp joxe ko, ndax ëllëg yawmal qiyaama dañuy jël seen alal ji di leen ci jëng, di leen ci jëng, di leen ci mbugal. Am na beneen aaya booy wax ne walladina yaknizuuna aldahaba wal fidda wala yunfiquunaha fi sabilillah fa bassirhum bi adabin alim yawma yuxma alayha fi naari jahannam wa tukwa biha jibaahum wa junubuhum wa zuhuruhum. Ba aaya ba jeex. Suñu borom nee na ñi nga xam ne dañuy denc alal ay compte banque fas yéene cee dund, te mbokk yi alal lu mu bëri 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 bëri, sa néeg, waxuma la sa kër gépp, waaye sa néeg dong xajoo ca, sa néeg dong xajoo ca, waxuma la sa néeg sax, waaye lal bi ngay tëdd rek xajoo ca. Alal lu mu bëri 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 bëri, sa dépense xaajaatu xaaj ba xaajaat mënoo koo lekk, boo ko lekkee rek hôpital am ci yow yoon. Sa alal lu muy bëri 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 bëri, sa oto bi mënoo koo fees, benn place rek ngay toog. Kon ndax dajale alal di ko dajale rek jar na wartee fi sunu borom yi nga bañ koo génn? Te léegoo léeg nga dégg ñu ne réew mi dafa pauvre, ñi nekk bitim réew de ci ay tubaab bari na ci ñoo xam ne duñu wax loolu, ndax gis nañu ni ñuy pasar pasaree xaalisu réew mi. Da ngay gis koo xam ne li mu am kenn nit bu la ko waxee da ngay yéemu ci Yàlla, te xalaatut génne asaka. Day fas yéene dund rek, fas yéene fexe ak njabootam jekk. Moo tax du am jàmm mukk, fu mu toll rek mi ngi ci ay coono, fu mu toll mi ngi ciy problème. Bu defoon nam war a rek sunu borom daal koy woyofalal yan, ndax dara gënta metti ci àddina sunu borom jox la alal, sunu borom jox la alal. Am na ñu xaru, li tax ñu xaru mooy bëri alal. Am na koo xam ne mi ngi ci problème yu dul jeex, boo ne ko woon nga ñàkk sa alal jëpp jëpp, danaan la axakay nangu naa ba ma dese suuf képp boo xam ne damay xëy di ko lekk. Sunu borom nee na ñooñu di dara dajale alal, bu ëllëgee yawmal xiyaam dañuy jël seen alal yi di leen ko ñaas ci safara, di leen ko jëng, jëng seen poos yi ñu ko daan dugal, jëng seen tànk ya, jëng seen ginnaaw ya, safara di leen lakk, naan leen fa duuqu ma kuntum taknizuun, ñam leen ci li ngeen nekkoon di ko dajale.
Ba tey suñu borom day wax ci Alxuraan ñi nga xam ne daawuñ génne azaka, daawuñ dimbale waate alal ji leen Yàlla jox, bu ñu demee ba dee dikkal leen, dañuy tëdd di sukuraat naan cey waay bu ñu delluwaatoon ci àddina. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakum al mawt fa yaqula rabbi lawla axartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Ba aaya bi jeex, wala yuaxir allahu nafsan iza jaa ajaluha. Suñu borom nee na na ngeen jël seen alal ji di ko dundale ci yoonu Yàlla, di ci génne asaka, di ci saraxe balaa dee di leen dikkal. Suñu borom nee na bu leen dee dikkalee, li ngeen njëkk a wax mooy bàyyiwaat ma ma dund lu tuuti, boo ma bàyyiwaatee ma dund lu tuuti, danaa génne asaka, danaa saraxe ci sama alal, danaa bokk ci ñu baax. Waaye suñu borom nee na déedéet, dig bi saa yu jotee rek jeex na. Wala yuaxir allahu nafsan ida jaa ajaluha. Kon bu ñu bëggoon réew mi neex, ñëpp am jàmm, bu ñu doon génne asaka nan ko war a génne. Bari na ci réew yoo xam ne fi ne bu ñuy génne asaka dañ koy wutal benn compte banque di ko dencal xale yi juddoogut ak xale yi nga xam ne ay xale lañ tàmmulee bu ñu liggéey, ngir buñ demee bay liggéey am ci luñ jàpp. Ndax dem nañ ba buñ génnee asaka duñ gis kuñ koy jox. 2 millions yi nga war a génne asaka, bëgg ko def par 1000 francs, par 10 000 di ko joxe. Boo ko joxoon kenn nit, may nga ko liggéey. Bu liggéeyee benn at, ñaari at, dana bokk ci ñiy génne asaka. Waaye di génn 2 millions asaka, def ko ay 10 000 ak 5000 wala jënd ay saako di ko joxe, da ngay gën a yokk nit ñi problème rek, waaye doo régler problème bi mukk. Kon buñ ko doon génnee ni ñu war a rek, bu yàggee ñëpp dana mu am, ndax réew mi ñu bëri alal ñi ngi am na ñoo xam ne seen compte banque ay milliards moo ca nekk, te ñoom rek ñoo ko tax a jóg, xamuñu fan lañ koy jëmee, dañuy dee rek bàyyi ko fi. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax naan ñàkk génne asaka sax dana waral sunu borom bu bëggee taw du taw. Walam yamna qawmu zakatu amwalihim illa manau qitra min as-samaa'i, daa cee teg walaw lal bahaima lam yamturu. Neen ñàkk génne asaka dana tax sunu borom mere waa société bi ba bu bëggee taw du taw. Xanaa bàyyi ma yi lay rus, bàyyi ma yi lay rus daal di taw. Saa yu tawee rek bàyyi ma yi tax. Kon nañ ci bàyyi xel te góorgóorlu ci. Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada.